Ni ñu koy defee chaque mardi, di wax ni rek ñu ngi nuyu kilifa aada ak kilifa diine, di nuyu suñu kilifa yi kër kaw ba suuf, bàyyiwuñu kenn, nuyu ñëpp visel ba ca buntu ba daal di jaar noonu nag, nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal jàmm, di wax ni yàlla nañu wér ba dellu ci seen activité. Jóge foofu nag dugg ci prison yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi, di leen wax ni yàlla na Yàlla teggil leen nattu boobu ba ñu dellu ci seen activité, di ñaanal Sénégal gépp, di sàkku ci ñoom ñaan, di wax ni ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm ak salaam. Chaque mardi nag du ma wét benn yoon, ndax les trois mousquetaires ñoo daan def mardi yi di pelloo muy neex. Kenn ki nag xam naa ne ci am na ci lees waxul nan bàyyi noonu ci biir, waaye nag maa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Jaw Farama Jaw xool yoru Jaw booli mbooj, xale bi nga xamante ni moo saf Sénégal. Mado, nuyu naa la, am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi lay fay dërëm yaay, saa su ne mbégte lay doon bu ma waree toog li nga xamante ne moom moo di mardi, bokk ak yow plateau bi ak sunu ñetteelu doomu Penda Naar bi, comme ni ñu koy waxee. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, lees waxul ci noonu, ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye nag bañ a fàtte nuyu mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu koy defee saa su ne mardi nii lay demee. Fas yéene toog nag jàkkaarloog yéen, jox leen li nga xamante ne moom la ñu duppee Bégué Time à partir de 16h30 jëm ba 17h wala 17h30, def rek xeetu mbeeraay. Waaye comme ni ko dërëm defee rek, dugg ci hôpital yi, ziar képp koo xamante ne da nga tawat, rawatina nag aide-soignants yi nga xamante ne saa su ne ñi ngi def seen kéemtalaay kattan, wax dëgg fa Yàlla, di jàppale maladie, rawatina corona bi, ndax feeñ na ni ñu fexee ba xeex li nga xamante ne moom moo di mbas moomu. Macha Allah, Yàlla na fi jóge fii ak décembre, ndax àddina gën a mun a naat. Waaye comme ni nga koy waxee, am na ñenn tamit ñoo xamante ne ay woy daawlo yi ñu kon ñoom itam ñi ngeen di jaale bu baax seeni ay mbokk ak ñoom, di leen di ñaanal suuf sedd seen kaw. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi toog di sant, dañuy gën a dolli sant suñu borom, di tàllalaat suñu loxo képp koo xamante ne ci kilifa diine yi nga rek, ndax ñaan yooyu dañ ko soxla. Télévision Futurs Médias gën a yokku dem ca kanam, ndax seen yokkute sunu yokkute le te yokkute askan bi lay doon.
Wallaay bilaay, miroir du Sénégal la ñuy wax, seetu Sénégal, di wax ni ñëpp ko bëgg. Heure bii ñi doon nelaw sax yeewu nañ, kenn nelawatul bëccëg, ndax seetu bi nga xamante ni mooy wéttali jeeg ji ci biir kër gi. Ñuy préparé nag xaar alaaji ñuy wàcc, ñu may leen ndox ñu naan, dalal leen, te bàyyi li nga xamante ni mooy facture bi ñëw na di yóbbu fitu alaaji yi, ndax jamono ji dafa metti, instant yi metti na lool. Mu ñëlante kese moo fi nekk, ndax dëkk bi metti na. Di wax ne nag chaque mardi nii la ñuy ànd ak yéeg, wax jeeg ji ñoo leen fi toogal, wax tamit góor ñi ñoo leen fi toogal, jàppalante leen, yërëmante te xam ne àdduna amul solo. Di wax ne nag big dédicace à Sista Aïda, madame Mar, sama xarit boobu nga xamante ne ñoo àndoon ca Jàppo FM di jóg di daanu ba tey. Sista Aïda, dundal 111 ans sans ordonnance. Yow boo anniversaire neexul, une très très grande dame, ku anniversaire te dootu neex si réew mi. Dundal 111 ans sans ordonnance, Sista Aïda, dundal dundal. Yaay papi, yow boo anniversaire day neex. Clip bi nag yow lañ ko may ak monsieur Mar foofu ci fa nga xam ne Soprim na ñëpp yëngu tey. Sista Aïda la anniversaire, na clip ba jolli, ñii laa wax. Macha Allah, Pape Birahim, xale boobu Thiès la am. Ñun tamit suñuy fans, defe naa ne ak suñuy internet Thiès la ñu am, te tubaarkàlla macha Allah, ku amul Thiès rek sa mbir day daal di nege nege. Waaye nag dañuy wax ne courant du moroomu sondel, tubaarkàlla macha Allah. Sénégal la ñu bëgg, ndax internet yi defe naa ni Mado ñi ngi yëngu.
Effectivement dërëm, comme ni nga ko waxee, macha Allah, internet yaa ngi dugg te c'est un plaisir de leen di lim ku mel ni Marie Mar Diop, moom itamit yónnee la bu baax li nga xamante ne moom moo di ay cœur. Ñi ngi koy remercier. Fatou Chalal yoon moom itam mi ngi nuyu di laajte ana Tata Bessel, waaye mi ngi foon bu baax dërëm yaay Diouf Adama Rasoul. Macha Allah, message yi bare na comme ni ñu koy defee. Donc kon miin ngeen ko, Télévision Futurs Médias, plateforme boo leen gis rek ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu internet bi, comme ni ñu ko waxee, mu nekk suñu page Facebook, nga dugg biir Twitter wala YouTube, bu mu ci munti doon, wala sax bu fekkee da nga nekk ci sa biir kër, di nga mun seetaan li ñu duppee la Télévision Futurs Médias. Nii lay demee saa su ne. Waaye damay topp rek say tànk, sànq yaa ngi koy wax nag, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni bitim réew tamit ñoom itam ñu ngi ñuy seetaan. Kon nag tey nuyoo bi dama koy teg ci sama loxo rakk ji, comme ni nga ko waxee, Lisa, ñu gën ko xamee ci turu Mame Diarra, nekkoon ci Un Café avec, moom itam ma nga fële ci Genève ak doomu ndeyam bi nga xamante ne moom moo di Jéeri Ngoone Malobe Samba Astou Mbaye. Comme ni ñu koy waxee, nee na ñaari Jéeri Ngoone rek a ma saf.
Kese.
Donc dañ ma koy tooñe, waaye dama koy nangu, dëgg la, ndax sama rakk yooyu dañoo gën. Muy Kati Mbaye di chéri Habib, di yaayu ki nga xamante ne moom moo di Soxna Jaara, ah yaayu ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou ak taaw njëkk juddu njëkk a baax, macha Allah. Waaye kenn du Jéeri Ngoone Malobe Samba, kooku nag moom mbaax mi da ko nàmpatalee ci ndeyam, moo ko nàmpatal, ajaratu maritu añ Altambura Fenki la kooku.
Loolu Nee na ndey dafa foor ndax buy nàmpal doom da koy xool. Comme li ci ndey ji mooy ci doom ji.
Ah, yow itam, yow waxaatal ci loolu nga ne weenu ndey dafa
foor ndax buy nàmpal da koy xool. Bu ko defee lu ne ci ndey ji ci baax rek doom
ji. Yow dafa mel ni dama laa nàmpal nii. Ndax dama
billaay wallaay, da nga baax, xol bi dafa rafet. Yow kenn du yow, jaw farama jaw xoor yoro jaw booli mbooj. Boo waxee loolu rek. Wallaay billaay, loolu la wax sama yaay ji. Namul dara. Naa ko namul dara, jaw farama jaw xoor.
Waaw, lay nàmpal, maa la jur fii.
Wuyul invisible nee na. Ndax mën nga maa jur noonu?
Waaw, waaye waxin la rek. Xam nga mooy, xam nga de, maanaam déggin la laaj, ndax cofeel gi nga wax. Xoolal wax ju rëy jooju. Nee na doom
daa foor ci ndey, ndey da caa foor ndax bu koy nàmpal
ndax bu koy nàmpal da koy xool. Xam nga ni koo xool bu yàggee day fes dell ci sa xol.
Jaan amuli tànk waaye fu ko neex lay dem.
Ay yooyu waay, doomu ndey
neel nii. Bërëng sa bërigo, kooku mooy jaw fara ma jaw xool. Loolu la ñëwee ci nga xamante ni mooy doomu ndey muy As Mbay borom Genève ak Lisa Maam Jaara ko nga xamante ni tubarkàlla fii bi mu fiy jógee star la, àdduna yëpp naw ko ndax yiwam ak baaxam ak staram. Comme Lisa ñu ngi leen di béggee ak yaa ak Astu Mbay borom Genève, doomu ndey Mado, ragal féete day xañe wërsëg. Tubarkàlla macha Allah, Mado nee na mu ngi ne ñàpp ci seen kaw, waaye duma bàyyi ji asu sare borom États-Unis mi nga xamante ni tubarkàlla macha Allah jëf na jëf ju rëy ci li nga xamante ni mooy coronavirus bi. Ba mu États-Unis rek fàtte waa Sénégal, lu mu am rek yónnee nañ ci jàppale ñu ñun artistes yi. Chéri laay dem, maa ngi lay béggee, yaay Cheikh yi, yaay sëñ Fàllu, dundal dundal, loo dund doyul. Bu ma jógee foofu rek damay fi mu ne ni tey grande dame yi rek la ñuy waxtaane ak li nga xamante ni dañ ko dëgmal muy ouverture école yi. Papa yi sonn nañ, inscription yi métti na Mado. Xale yi nañu yërëm seen yaay yi parce que inscription yi fi mu toll ni crise bi fépp la laal.
Dëgg la.
Fépp la laal, métti na ci yaay yi, métti na ci papa yi.
Effectivement.
Te tubaarkàlla macha Allah, yéen xale yi yéen ñu mën a dimbali. Ku sa yaay am benn kaye, demal jàng ci benn kaye bi mu doy la ak bic bi ba muy mën a am yeneen kaye. Waaye tey nga may jëndal fourniture yëpp, yëngal na kër yi fi mu toll nii. Il faut ñu waxtaan ci xale yi ndax dañ ñoo bëgg sopp ñu, duñu seetaan ci Facebook bi ak li nga xamante ne Mado mooy ci télé bi, ñu ngi jàkkaarloog ñun xale yi. Ku sa yaay am njëgu benn kaye, demal commencé ci benn kaye bi. Inscription yi métti na, yére yi métti na, lépp métti na, waaye nag lu Yàlla indi muy mbas dañ koy nangu ak mbégte. Nangu nañ ko mu nattu bu teg suñu yaram, waaye nag
te muñ sax je pense que dafa bokk ci li nga xamante ne moom la ñu waaw mu muñ dafa bokk ci àddina ba pare. Yaakaar naa ne dañ ko mooñaale sénégalais yi macha Allah, ndax wax dëgg fa Yàlla ku mun a muñ rek daa fekk da ngaa ragal sa borom. Te fii dëkk la boo xamante ne dëkku jullit la. Te xam naa ne lu nit yi coow coow, lu ñu wax wax wax, waaye bu dëgg desee ñu jullite nañ. Te ku xam jullit xam ne nag dafa yelloo li nga xamante ne moom moo di muñ. Li nga wax c'est très important, dafa metti ndax école boobu ibbite école bi li ci nekk bare na. Ginnaaw sax balaa ñuy wax li nga xamante ne moom moo di fourniture yi, gis nga ni fan yi yëpp coow bi nga xamante ne mi nga am ci diggante école yi, ñii naan dañu war a fay, ñii naan waruñu fay. Ñii nga xamante ne ñoom ñooy moom école privée yi nee nañ dañ leen fay seen 3 weer. Parents yi ne seen doom yi ñoom it mënuñu ko ndax jànguñu ko, duñ ko def. Keneen ki ñëwaat encore ne ah, il faut que ñu def ko ndax ñun dañu louer ay école. Parce que tamit école privée boo gis la plupart kenn moomu ko, waaye dañ koy louer. Donc kooku tamit di bailleur war nañ koo fay. Waaye lu mu ci munti doon rek, je pense que discussion ak yërmande bu lalu ci yërmande. Yërmande mun na indi ñu wax moratoire, yërmande mun na indi sax ñu ne nañ jëlale tàmbaliwaat. Mais sànq da nga wax lu am solo. Dëgg la ci affaire li nga xamante ne moom moo di kaye yeeg, ku ci am benn kaye ak benn bic jàpp ko ba ci kanam, ndax xam ne dëkk bi dafa metti. Mais man bii paa nag dërëm dama bëgg dem xuus ba ci biti, ndax mooy fi nga xamante ne moom moo di ñi nekk ci région yi. Parce que ci période yu mel nii métit yeeg complication yi am, am na ay parents yu bare yoo xamante ne dinañ nar a xaddi génnee seen doomi jigéen ñi ci école yi, bàyyi leen ci biir kër yi ñu fay toog, wala ñu teel leen maye muy indi leneen. Mais je pense que nañu gën a fonkaat seen bopp te xam ne xale yi dañu war a jàngi, muy góor muy jigéen. Lu dëkk bi metti, lu xat-xat bi am, lu tartar yi am, bu ñu daw di défaillir génnee seen doom yi bàyyi leen ci kër gi, non. Ndax comme ni nga ko waxee, ëllëg réew xale biy jàng moom moo mun a yore réew ëllëg. Donc c'est important de
Wallaay dëgg la, tubaarkàlla Mado. Di wax ni nag gis ngeen Sénégal tey loolu la ñu sàjjee, bëgg cee waxtaanee ñi nga xamante ni ñoo safoo TFM te di ko seetaan mi Miroir du Sénégal. Lépp loo xamante ni rek nit dana ko xool ñu mën cee wax rek, bu soobee Yàlla dinañ leen ko tegal ci table. Ma nuyu ku mel ni Ahmed Thiam Babel, tailleur bu mag foofu ca Mbour. Nuyu waale Fat Naar sama chéri, chéri Babacar Diop, di ko bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Ngor gépp, ta Fatou borom Ngor. Bu heure bi jotee dañuy bàyyi lépp lu ñuy def di ñu seetaan. Ku ci mel ni Biga Ndiaye, chéri Paco Diaz, goro bëgg fàllu, day toog di ñu seetaan, la voyante, la grande voyante. Lu mu wax noonu la. Lii laa ko defee Ndiaye Jaata Njaay, ndax koo xamul noo koy def nam la defata. Waaye kenn du jaw farama jaw xoor yoro jaw booli mboo ci ñaaña jaw doom bàyyi Mado, sama waajooju, sama waaji, sama waaji nag ndama ngi ci gàccee ngi ci. Waaye kooku sama waayi bopp la, sama nii la ma bëggee yow. Du tëdd guddi te lijjantiw ma, du toog bëccëg, suba teel la yeewu di seet ci lu ma ne. Jaw farama jaw xoor yaay fallu.
Li nga ci wax day indi ànd. Ànd bu dëggu.
Dëggu.
Bu set.
Sincère.
Sincère.
Su ma waree jooy mooy jooy, su ma waree reetaan mooy reetaan. Voilà, léegi nañ teg clip bu saf sàpp rek, daal di koy may sénégalais yi, daal di ñëwaat nag si li nga xamante ni mooy suñu kendal tey ji, ñaanal ñëpp kendalu jàmm, di ko may internet yi, di leen wax ayca. Joor Mbay, xale yi nag tubarkalla macha Allah, ñi ngi bay seen waar ci musique sénégalais. Xale yi dama leen di ñaanal yàlla na Yàlla wéral seen baat, ndax lan lay say basan kenn du ko laale. Waa ko sañ a laali.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, fii ki nga xamante ne mooy buur moom bu mooy bu xol bi.
mooy bu Jeex Tubarkalla macha Allah, di ko may képp koo xamante ne rek lal nga say basang te ñaanoo Yàlla kenn lalli ko.
ak di bum bi.
Ah, ku ci mel ne astu borom Cap Skirring séeri Seex Caam lal na ay basangam te kenn ñemew koo lalli. Touré Mandi Mouri, sama waajooju nga xamante ni fu ma ne rek fekk na ma fa. Yaay Aïda ak papa ak Mouhamed, kenn du yow ca Cap Skirring, bëgg ma lool it. Tubarkalla macha Allah, comme bu ñu toogee fii day baax lool ñuy fàttale ñi nga xamante ni tubarkalla fu ñu nekk rek dañuy nemmeeku ne ci suñuy mbir. Waaye kenn du Babacar daa ngeen gi Njaay, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay dawul coow, Njaay coow la bëgg. Ay sama waaji, su ma la bàkkee réew mi yëngu, ndax c'est la ku gën rek gëneuse, ku xamul nu mu lay def nam la defa tax. Njaay jaata Njaay, dundal dundal say may di baax. Waaye kenn du gay njàmmeeg maar xaasim ak Seynou Mbow sama ci ñeeño bi dawul mbaar, diplôme yi la ko tontoo. Gay, xam nga sénégalais dañoo bàyyi taggaate, waaye nag dafa am solo lool.
Loolu dafa am solo.
Dafa am solo, bu day tax nga xam koo doon
fi mu bokk ak ki mu doon. Xam ay juróom-ñaari maam. Dama dégg ndeysaan benn waykat doon ko wax. Ba ci animatrice boobu sax, Ndeye Guèye, moom itam ñu ngi koy nuyu. Di toog di def ay yëf yoo xamante ne dafa doon limloo nit yi seen juróom-ñaari maam. Ndax loolu dina tax li nga xamante ne moo di nga xam sa bopp, xam ki nga doon, xam fi nga jóge. Ndax loolu su boobaa bu nekkee sax mi ngi ci nit ki, je pense que dina jomb def lu bare. Ci noonu ba tey rek sama xel dem ci ki nga xamante ne moom moo di Maymuna Guèye, sama doomu xol, sama xaritu xol, mbokk ndeyu aji ak Fatim mi nga xamante ne ma ngay doxantu fële ca Belgique. Kon moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Mënuma nag tagg bi Pape Cheikh a koy tagg, moo tax bu koy tagg muy xaritoog moom. Man bu ñu toogee dañuy defante, ndax da koy naan Guèye xaw ma lan ak lan ak lan, mën na ko waa baax na, man mënuma. Waaw, da koy romb de.
Da koy romb.
Naan ko Fatim xaw ma lan ak lan ak lan, tubaab fakàlla. Moom moo fi amoon frère bi nga xamante ne da doon ngénte via WhatsApp ci corona bi. Gis nga ne corona bi dërëm na dem ak jàmm ak salaam, ndax li fi jot a xew bare na. Xam nga ngénte jot, yow nga dem tëju sa biir kër, fob sa liir teg ko ci sa wet, sa waa kër toog seen kër ñoom itam di mbeeraay, taal WhatsApp bi, tubaab fakkaar la jàkkaarloog yow di la woon ay yëf. Xam nga ne loolu amul fenn. May mun a géeye ko def. Waaye tamit je pense que ñun itam am nañ xew di ko yëgale waale rek nag nit yi, ndax sama doom bi tubaab fakkaar la jaañ ñaar ki nga xamante ne moo ñu yàgg bunge ci sañse yi, ci ñawali, sama doomu xol la, sama res la, macha Allah, day jël soxna. Kon nag maa ngi xaar enveloppe yeeg ndawtal yeeg te su boobaa nag dërëm dama bëgg nga dar ma.
Dañ lay dar sax, ndax tubaarkàlla macha Allah, doom ji boo doomi Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Ndax nee nañ su doom ji baaxee, Ñun ñëppay ñëw.
Mia sax day ñëw. Ndax moo ma booleeg moom.
Ndax fii la nekk ci télé bi, ndax nekk ci télé bi weesu lépp lu ñuy def ci télé bi mu bokk ci. Bokk na moddu korité, bokk moddu tabaski, lu ñu xewle jaañ naara nga ci, comme lu mu xewle ñu Déedéet, tubaarkàlla, comme it comme que yaay yaayam te man maa topp ci yaay.
te rëccuwu ko it. Mais léegi man dërëm naka laa war a demee?
Ah, nday kay Ñu naan Yaay bu jubee raay day korne.
taxawaayu ndey ci xew. naka lan laa war a jëfee? Waaw.
Yaay ju mat yaay guddi lay dox.
Kon daal damay tàmbalee
bëccëg lay dox, ñëpp di ko gis. Yaay bu matul yaay ni guddi lay dox, xaja di ko go e Mado mat na yaay jaañ naar.
Jaañ naar.
Yaay Mado, xam naa fa mu toog ma ngay Am nga yaay yu mat yaay.
Ma ngay gaañu di ree.
Ñun bëccëgu ndara kàmm la ñuy dox. Ñëw fekk si la foo nekk yàq say mbokk, ndax nit ku lay teral. Ah, bu xewlee laaj nag ñu ñëw teew, te bu soobee Yàlla dinañ ñëw teew ba mu mat sëkk. Jaañ naar suñu xarit boobu nga xamante ne yàgg nañoo solol ba mu rafet, comme bu xewlee loolu dañ koy ñaanal heureux ménage, di ko ñaanal mu am ci njaboot gu am barke ba ñu am ci turandoo. Xam naa Mado moom may njëkk am turandoo, waaye dërëm moom dina sob ba mel ni lu kenn xamul.
En tout cas macha Allah, yow defe naa dañuy Boole tur bi rek wala ñu tuddee ko ñetti doomu Penda Naar yi. Na waaja defoon rek, wër ku nekk rek ne la tuddee naa la doom ba. Doom ji, sama doom ji. Ba su xew bi rek mu jékki saay toog ne kon nag tuddee naa ko sama gaay yi.
Xam nga bi gën a Ahmed Tidiane, Ahmed Tidiane daa bëri jigéen.
Waaye kooku nag Ndoye Bane def ko. Dëgg la.
Ahmed Tidiane di takk jabar def 190 njëkk.
Ah, baax na.
Ah, mi ngi may dégg.
Njëkke yëpp ñëwandoo.
Ñëpp ñëwandoo, ku ne mun la amul première, amul deux, amul numéro un, amul numéro cinq.
Est-ce que Na ku ne daal indi sa teraanga.
Ñëpp njëkke lañ daal. Ñëpp daal na nga ñëw, njëkke lañ. Ma ne ko très bien, Ahmed Sow.
Macha Allah, dërëm.
Jigéenu Fama Sow, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ku jàpp ci combat yi la. Kenn du moom ci man ndax sama rakk la te dafa maa bëggal boppam. Ahmed Tidiane maa ngi koy nuyu, di nuyu Baba Sow mi nga xamante ni kurusam la yor, di ñu ñaanal. Bu ñu jógee foofu nag dugg Njamaan fële ca Mbuur, dem seeti sama nijaay Issa ak ñaari les madame Sène, ku ci mel ni Ndeela ak ki nga xamante ni mooy Daba Diagne ak sama yaay Roqe yi ñi nga di leen wax ni maa ngi tàllal loxo yi rek di sakkooti ñaan foofu ci waa Njamaan gépp, di leen nuyu, di wax ne ni ngeen ma bëggee rek noonu laa leen bëggee. Di wax ne Njamaan kenn du moom ndax ku la bëgg di la nemmeeku amoo fayam.
Amuloo fayam.
Sénégal maa leen bëgg, fii laa leen def yéen ñëpp. Di wax ne nag xanaa ñu tegalaat ñu clip bu saf saf.
Waaw, waaye dañuy taxawaat rek Mbuur bi nga xamante ne fa nga nekkoon, ndax kooku yaakaar naa ne mënuñu faa dugg te man duma fa taxaw ndax suñu ndey ji ñu bokk, muy Ajaratu Kiné Ndaw, di mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Adja Dégéen. Yàlla na xippee ca àjjana yi gën a kawe. Kon nag maman Kinouchka, ñi ngi lay jox bu baax sa wàccuwaay. Waaye sama mag ji nga xamante ne dafa gën fi mu ne nii, dafa wàll yaan ba Amérique, waaye du kenn ku dul Ndey Binta Diagne, borom kër yaay Xadi, mbokk ndeyu Choupi, Choupi Chic, sama doomu bopp, sunu doom, sunu xarit. Waaye jikkoom ak mbaaxam ak yaram tax na ba dañ ko def mu maaseek ñun di ànd ak ñun. Waaye naka jekk suñu doom la. Waaye ba tey rek ba Italie ñu dem di ko nuyu bu baax a baax. Waaye biir France tamit dinaa fa dugg. Kon may leen son bi ca Bordeaux muy jeena
ba ndax Awa Badze nga fa taxaw na son ba jolli na faramaare ñëw na ñëw.
Macha Allah.
Ndeysaan, na ñëw. Ko Yàlla fay ci sa doom yow.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aydara, ndax sa jëkkër woy na la tubaarkàlla, macha Allah, Mado.
Wallaay mu nekk nag ku neex a way, macha Allah. Kon nag soxna Aydara Chéri Wally Seck, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye way wi li ci biir am na solo, comme ni nga ko waxee daaneel ba, ndax coono bi nga xamante ne moom moo nekk ci mbëggeel metti na, ndax li gën a metti mooy nga bëgganteeg sa waay, waaye léeg-léeg ay nit def safaan ba tàggale leen. Léeg-léeg nga bëgganteeg sa waay, waxtaan yéen ñaar doo leen déggoo, ku ci nekk téye boppam, naqar seytaane dugg ci nag ba ngeen dem ba tàggalikoo. Kon nag vraiment coono bi ci mbëggeel metti na, waaye nag kañ lay neex bu juboo bi dajee. Kon nag baax na ñuy way li nga xamante ne moom moo di mbëggeel. Waaye ñëw ci acte bu mu def, ndax sànq wax nga ko, nekk xale waaye di way ki nga xamante ne moom moo di soxnaam. Bu dul moom sax, waaye je pense que moom war na ko fësal. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak seen soxna yi, jigéen dëgg la, jëkkëram sangam la, waaye sa soxna tamit mel na ni sa rakk la, wala nga jël ko def ko sa yaay, wala nga jël ko def ko li nga xamante ne moom moo di sa xarit. Kon nag gars yi nañu ànd ak li nga xamante ne moom moo di yërmande. Ni jigéen di sagalee jëkkëram naan waaw diw laay sëyal, mooy sama sang, di jënd lu baax di ko yóbbul, di jënd ay napp yu baax di ko teg, di jënd ay cuillère wala ay vaisselle yu baax, wala sañse ba mu baax. Loo gis lu baax ci mbedd bi yéene nga ko sa borom kër. Waaye na góor yi tamit di def loolu, ndax ànd ñaar la. Jabar des koy teral, jabar des koy yërëm, jabar des koy toppatoo, di ko yiir, di ko xool, di ko naan bébé tu es belle, naan ko mon bonheur, Ma maman, ma pucette.
waaye sama patron ba way na ko.
Ah, waaye jigéen ñi rek ay sàkk ay tur naan la papa, amour, bonheur. Wax nañ ba ne sama yëf, konkorong, lu ne ñu ngi koy dégg. Jigéen ñi tamit bëgg nañ dégg.
Waaye nag kaay ma wax la, sëy ñaar la. Ni jigéen di sëyee noonu la
góor war a sëyee. Yow ay wax yu neex nga koy dégg
parce que ku nekk da nga war a jàpp jàpp mu neex. Ku ci ne di wut sa lu neex sa morom. Mais bu fekkee benn côté bi kese la, day mujjee soof.
Ah, bàyyi ma.
Kuy bu nee papa neel bébé.
Ah, dëgg fa Yàlla.
Bu làmbee raayee raayal. Waaye kii di raay, kii di gajj.
Nga ne ko sama boos.
Bu waa sama yëf. Yooyu yëpp day dundal mbëggeel.
Waaw.
Naa ko yooyu yëpp day dundal mbëggeel.
Nga fekk ko nga ne ko jigéenoo jigéen yaa fi mën. Ah, ñëw naan ko ma puce.
Amour.
Ah, amour. Naan ko sa ceeb musuma lekk ceeb bu neexee nii. Boo demee ci kër aawo ba nga wax ko loolu. Bu fekkee ne am nga ñaareel nga wax ko loolu. Boo amee ñetteel xaritu jëkkëram nga wax ko loolu. Ba ci ñeenteel wala même boo amee sa soxna. Je pense que c'est important parce que bu ñu naan sëy fii, dañuy dànkantele jigéen ñi rek a war a sëy. Waaye góor day sëy, jigéen day sëy. Te boo nga koy xamee sax ci kër yu njëkk yi. Da ngay gis fekk papa ak yaay toujours ñoom ñooy toog ci ëtt bi, xale yi wër leen. Loolu lan moo ko indi? Une bonne Bonne communication. Kon nag on est personne, duñu kenn, duñu lenn, waaye nag yëfi ñaar la. Na góor di teral jigéen, ci jigéen tam di teral góor.
Kese dañuy teralante comme daal di dem foofu ci Abdou Ndiaye borom États-Unis, doomu ndey Daouda, ak ki nga xamante ni mooy les deux galons, les deux madame Ndiaye, maa ngi leen di béggee, madame bi ci États-Unis ak madame bi fii ci cité Mixa. Abdou Ndiaye sama xaritu xol boobu nga xamante ne daf ma bëgg te Yàlla rek tax. Abdou Ndiaye, dundal dundal, never give up, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax defe naa ne moom ku yërëm jigéen la, ku yiir jigéen la, te ku am kóllëre la. Abdou Ndiaye maa ngi koy béggee bu baax a baax, ndax defe naa ne mbokku internet yi tamit tubaarkàlla macha Allah ñu ngi woote fu ne. Tata borom Guinée Bissau nee na mu ngi ñuy suivre, moom ñëpp mi ngi ci, mi ngi ñuy suivre, ak Khady Seck, madame Cissé nee na moom mi ngi ñuy suivre bu baax a baax, du ñu bàyyi benn yoon. Fatnar fàttewuma la benn yoon, nee na moom it Babacar ma ngi koy sagal. Ñoom ñaar ñi ngi defante daal tubaarkàlla daal, ndax nee na Babacar ngi sëy sëy bi mi ngi sëy bal tey la boomerang la daal, da ngay sànni bu neex mu sànni bu neex.
Man daal xam nga tey buñ ko xamoon lii, buñ ko teeloon yëg waxi mbëggeel bi, dañu waroon woo Ajaratu Soodu Buso, sunu ndey jooju nga xamante ne dafa gën di référence, mun a wax ju rafet. Tubaar fakàlla, xoola bee passé bi ñu takkee mbaaco jooju wax ju rëy. Ah, maquillage bu bari du tax nit yi takk la wala bëgg la. En tout cas baax na yu mel noonu, teg ay kilifa ñu toog di wax ak ñi nga xamante ne moom moo di xale yi, di wax ak góor yi, di wax ak jigéen ñi.
Parce que am na ci góor ñoo xam ne xamuñu ñuy sëyee.
Dëgg la.
Te dañu war a am ku leen taaj ñi leen jabar nii lañ koy jigéen tamit vice versa la daal.
defee. Xam nga nu ñuy ñëwee, xam nga loolu Mooy liñ leen yaree ci tout tànk ba.
Day dugg ci seen
yaay góor, yaay kilifa, ah yow yaa war a gérer kër gi, bu la kenn yab, bu sa jabar maree sax wala nga tooñ ko sax, fekk yaa ko tooñ de, yow yaa ngi def nii nii moom moo war a ñëw sukk jéggalu parce que man maay kilifaam. Loolu dafa xewi. Sëy daal boo leen bëggee mu neex, Da ngeen di ping pong, yëfi balu tengs la.
na def nii. Voilà, ku ne neexal sa morom, kër gi neex.
Dëgg la, macha Allah. Ñu nuyu nag bu baax les internautes, ndax boobu léegi ñi ngi def li nga xamante ne moom moo di plein de cœur. Kon nag di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Mar Diop, Mariama Sow Ndour, moom itam nee na bëgg nañu torop, mi ngi def plein de bisous. Ki nga xamante ne moom moo di Fatou Sarr, kop ab séeréer la, moom itam mi ngi ñuy bëggee bu baax a baax, nee na kontaan na ci liggéey bi. Ñi ngi laajte Besel, waaye sànq dërëm wax na ko, mi ngi ci ay waar. Kon nag xam naa mardi prochain du ñàkk di ngeen ko gis. Fatou Laal yoon moom itam nee na maa ngi lay nuyu bu baax dërëm, yaa ngi jongama bee barke Serigne Babacar Sy. Kon nag laf cat Pape Greffage moom wàcce na fi, waaye Mokhtar Senghor, le Mokhtar, notre Mokhtar à nous, Mokhtar national, Mokhtaru Viviane, moom itam mi ngi
Wallaay tubaarkàlla, Pape Seva di ko béggee bu baax a baax, Seva bu baax ci man rek, sama rakk jooju Ndour Waal Merga, doomu yaay Khady Cissé googu borom Pikine, maa ngi koy béggee ak caat di leen béggee bu baax. Da wax ne nag mbaax ñu waxal la ko sare maa ba doomu ndey jaara sare seexu dërëm yaay kooku ñoo doon ànd bu ñuy tuut ak Mbène Jaata. Mbène Jaata yàlla na Yàlla wéral baat bi, guddal fan wi, kóllëre nga woye waaye woyoo alal. Tubaarkàlla dañoo ànd bi ñuy tuut ñun ñett ñi di fecc bale di def jémbe fu ne, soirée bu ne dem nañ fa, muy jee asu sare Aysatu Jémme ak ki nga xamante ni mooy Ado démbi di suñu baay, yar ñu nag ba fépp fu ñu toog rek nit ñi jox ñu cër, naw ñu. Démbi Faal guddal fan, ndax yar nañu ci aar bi ba foo xam ne toog nañ fa artiste di fa toog rek kenn duñu xeeb.
Dëgg la.
Ndax jàngal nañu nu ñuy waxee, jàngal nañu nu ñuy toogee, te bàyyiwuñu ko benn yoon. Faal biram du toog benn jour te woowuñu ne ñu ndax yéen a ngi ci jàmm. Suñu baay boobu ñu ngi lay ñaanal gudd fan, moom ñoom pen ak ñi nga xamante ni ñooñu encadré woon bi ñuy tuut. Ji asu artiste la.
Macha Allah.
Bu ko pii woyee mbenn jaata wàcc na. Woyee ko alal, dañoo ànd bi ñuy tuut.
Loolu daw yaram.
Déggoo li mu ko wax fii, ku fi def lu baax nu te dafa def lu rëy ci li nga xamante ni mooy mbas mi.
waxal la ko, Corona bi boobu ba léegi yaa ngi koy wax, macha Allah.
Daf ñu yónnee xaalis bu dul jeex, ne ni képp kuy artiste jox leen ko mu téye, ndax tubaarkàlla macha Allah xam na ni artistes yi la gën a laal na ñëpp, mais artistes yi tamit laal na ne ndax tëgguñu woyuñu, kenn wayaaniwut, dafa métti woon ci seen
Te ni mu jëfee sax noonu la dërëm. Xam nga ne état mënul lépp. Ma ne ko ci xam nga ne état mënul lépp, ba fekkee war na ko donc, waaye bu fekkee ni yow, bu fekkee ne da ngaa gën wala ëpp demin sa ay nawle, baax na nga fàttaliku leen, waaye ku ko gis xam ne dafa am kóllëre, ndax dem bitim réew taxul mu soppi jikko. Fàttaliku waat na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay nitu démbam. Kon nag di ko ziar, waaye kenn du Mbène Diatta, moom itam une grande cantatrice comme ni nga wax. Seen ànd démb rafetoon na te macha Allah li ko firndeel tey mooy clip bi, ndax ki ko ñetteel mooy ki ñu way te moom nekkatu fi, waaye ma nga fële ca Amérique. Kon nag macha Allah ñu koy félicité bu baax a baax.
Jee asu sare yaa ko.
Koy nekk ndax la ma xam kenn xamu ko ko. Yaay sama jumelle, demal nga defaral ma clip bi, ma dem defaral ko.
Moo tax yaa ngi ci jongoma bi, macha Allah.
Sama seex la, bu ñëwoon nga xam ne moom a gën a jongoma.
Macha Allah.
Ree jee asu sare, ah, cuune mënu koo dékku.
Dëgg la.
Macha Allah, bu la mësee ree da ngay kontaan, te noonu la mënee woy, noonu la mën fecc, moom mënu ci dara.
Loolu ngay xamee ne rek xol bu rafet, ndax nee nañ la ca taar rek, taaru kanam boo ibbee xol ba foofu nga koy fekkoon ak jee asu sare ci noonu. Waaw, ci biir xol lay nekk. Ñu nuyu la, waaye nuyu waale ñi nga xamante ne moom moo di mbekku téléspectateurs yi ñu yónnee message boobu ba léegi, ndax comme ni ñu koy waxee rek, seetu bi nii lay demee. Toog def nag li nga xamante ne moom moo di mbeeraay, comme ni ñu koy waxee tamit. Di leen di fàttali nag Télévision Futurs Médias mi ngi leen di waajal li nga xamante ne moom moo di ay cadeau yu mag yoo xamante ne comme ni ngeen ko minee chaque mois de décembre. Kon nag ñi ngi ci wàccaay yi, dee leen di préparer, di commencer dajale crédit, ndax su boobaa bu ñu ñëwee di ngeen xamante que Télévision Futurs Médias ñëw na. Waaye di nuyu nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di Ndey Diop, Ndey Diop la grande coiffeuse, nekk fi nga xamante ne moom moo di Glam Style by Mado. Waaye nag tey dama koy nuyu ki nga xamante ne moom moo di sama tailleuru xol bi nga xamante ne moo nekk ci sama wet, di Basirou, Basirou Ndiaye, borom Yoof Tongoor. Macha Allah, moom laa dendal, mbokk ndeyu Maguette Thiam laa Linguère, sama mag boobu tey moom a habillé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Iso mi nga xamante ne mooy Iso TFM, Alioune Diagne moom itam, Eva Balde bu Facebook, sama doomu xol la. Waaye ki nga xamante ne nag moom moo di Ibrahima Traoré, nekk fële ca Mali, moom itam ñu ngi koy nuyu. Waaye maman Sodo Bousso mi ngi ñuy seetaan.
Kenn du moom, maman Sodo Bousso moom nga xamante ni du ma tàyyi di ko wax ni tubaarkàlla macha Allah, dafa fonk nawleem.
Dëgg la.
Man mi nga xam ne puus mu tàkk laa, daf may puus fu ma toll. Tata Sodo Bousso, maman Sodo Bousso, magu jàmbur, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di wax ni kenn du yow. Di wax ne nag buñ jógee foofu dañuy seeti ki nga xamante ni ku mu taaral nga taaral, muy bijouterie La Solution, borom or yi ci ñun, muy madame Thiam, Adja Thiam, madame Thiam mi nga xamante ni ah nee nañ xel wa tey sàkket da cay daru, te moom moo ñu daru di ñu ooral saa su ne ba fu ñu génnee àdduna yëpp kontaan. Mu def nag sélection boo xamante ni nee na du ngénteeg tuur kese. Kuy dem bureau am na or pour yow. Kuy dem kii bu yem am na pour or ci një mu indi ko nag ci njëg yu
Manifestation bu munti am rek sàkkal na ko ay
ci njëg yu xéewale lool. Comme nañ dem seeti publicité bi, daal di ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy La Solution di madame Thiam.
Bijouterie La Solution mu nekk bijouterie boo xamante ne macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ñoom ñooy indil solution li nga xamante ne moom moo di jéeg ji, ndax bijou bu baax rek boo xamante ne bëgg nga ko mun nga fa dem. Te comme ni ko Bessel di waxee saa su ne, képp koo xamante ne da nga bëgg ñu tëggal la, dinañ la tëggal li nga xamante ne moom moo di ay bagages yoo xamante ne dafa baax, bijoux yi traditionnel mais authentique, très raffiné. Te li ci gën a neex mooy mun nga ko personnaliser. Waaye sànq wax nga ko, ku am dërëm, ñaar dërëm, bu mu ci munti doon, boo demee ba yóbbu rek, incha Allah bu motee ñu yëkkati sa ngalam jox la ko, comme niñ ko waxee, ndax moom la jéeg ji bëgg.
21 carats, du yëbbu du furi, kenn du ko njàmbaas daa.
Garantie la.
Comme daw leen ci bijouterie La Solution, gis ngeen solution baa ngi noonu, ñu ngi noonu di ko wone ci écran bi. Tubarkalla macha Allah, xam nga ni fii ku fa dem di nga xam ni lépp dëgg la, te lépp dañ koy garantie, te ci njëg yu xéewale lool. Tubarkalla macha Allah, ku am na nga dem, ku amul na nga dem, di loo am dugal ñu téyel la ko fa ci ki nga xamante ni mooy Adja Thiam foofu ci bijouterie La Solution. Dem leen gaaw mu jox leen ci La Solution, ndax gars yi ñoom trouver solution rek la ñuy wër suba ngoon di ko wër. Comme boog La Solution la ñu wax. Gisal li xoola Besel lam ca def.
Macha Allah. Ci noonu nag internet yi ñoom itam boobu ba léegi ñu ngi laajte Besel, waaye wax nañ leen ko tey nag jouru noppalukum la rek, waaye incha Allah mardi prochain di ngeen ko gis. Donc ñu limaat ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi yónnee ay kër, ku mel ni Ndey Sow Camara Diggéen, yow itam yaa ngi ci biir. Sama Samb Mbuub moom itam nee na mi ngi nuyu bu baax ki di bàcc, kon bàcc Samb, yow itam sama frère bopp nekk en ce moment fële ca Grand Yoff, maa ngi lay ñaanal tan, maa ngi lay bisu bu baax a baax. Fatou Diom yaa ngi ci biir, nanu Samb moom itam nee na mi ngi ñuy béggee bu baax a baax. Message yi bare na, Maam Diarra Fall, Kulim Dioum, mais en tout cas yéen internautes yi xam leen ni daal la Palme d'Or yéen a ko jël. Te comme ni ma leen ko waxee, waajal leen décembre incha Allah, ndax Télévision Futurs Médias bu ñëwee dina yëngal. Aaw buuru këram moom itam yónnee na ay këram, Ndey Sow, Ndey Sarr, Penda Ndiaye, Umu Kalambeng, ñoom daal macha Allah. Soxna Mbay moom nee na xaalis lay wër.
Dina ko am léegi, ndax mu ngi nii jàkkaarloo xaalis.
Waaw, dërëm a ngi.
Te aka ma cee gaaw pour defar seg yi. Soxna bul am lu la metti, ma daal di dugg Maroc rek, daal di seeti ki nga xam ne mooy Lo ak Jama ak ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop borom Azrem. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi Azrem, rawatina Penda yaay Ahmed Gueye foofu ca Marrakech ak Khadim Gueye ak waa Marrakech, sama doom jafa ne ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, ndax waxtu yu neen dañuy bàyyi lépp lu ñuy def, toog di jàkkaarloo ñun. Comme Maroc yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne labaas bi xeex, di leen béggee ñoom ñëpp ñëpp Maroc gépp. Buñ jógee
foofu moom war nañ fa ànd sax doxantu fa nag.
Dañuy fay dem sax pour ñun.
Maroc rek, suñu Maroc la, Xaadim borom Maroc ngi foofu, borom El Teatro.
Ñoom Badou Ba, defe naa moom mooy le président des Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu. Am na ay Sénégalais yu am jom yu fa nekk.
Président bi ki la, Ablaye Diop.
Ablaye Diop, ah waaw, Ablaye Diop, mbokku ndeyu Babacar Diop, Sama mag ji, bàyyi ma maay wax.
foofu Dakar. Waaw.
Ah, tubaar fakàlla, yow da nga gën.
Kooku mooy Ablaye. Ba ñu demee foofu, def naa ni fanaanuñu Te tubaarkàlla, macha Allah, lu ne defal nañu ko, teral nañu foofu ca Maroc.
Mooy Abdou Diop.
Ndax keroog laa njëkk a laal aluminium bi, njaga laalal ma aluminium bi. Boubacar kaañoo na ma ko ay ati at.
Ba ci miyaa saa su ne mu tooñ la ko. Waaye bu mbas mi jeexee moom, incha Allah, doomu ndey, aluminium bi di nga ko laal te dinañ wàll yaan maak yow dem ba Amérique, incha Allah, ndax nag bëgg nañ ko. Moom Asu da ciy jàpp, dañuy def sax tour du monde, dem ay Genève, jóge fa dem Zurich, seeti Aminata Tall borom Zurich.
moo nekk xam naa.
Ah, boo fa jógee après ñu dem tamit wàcc fa dem war a dem ay ñun daal, macha Allah. Mais Amérique moom foog ñu ànd fa.
Man de Amérique bëgg naa ko, waaye daal mu ngi noonu daal, ndax dama faa bari xarit. Dama faa bari xarit, bari fa ay soppete, bu ma sañoon dinañ ma gis. Waaye nag na dina lu jot yomb.
Man sama xaritu Yaay laa bëgg fekki.
Ndeysaan.
Ajaratu dëggin chimère, démb Baye Cheikh mi ngi may nettali na ma day dox jékki saay bu toogee tuuti rek tasek benn maire, maire ba yenu loxoy di jooy. Mu naan ko la mu ne ko bu ma la xoolee rek sama xel day dem ci diggéen. Mu ne ko ma ne ko kon man doomam bu ma demee fu ma jëm?
Ëpp naa def.
Ah, kon ñoom lu ñuy def? Ah, foog ñu dem Amérique incha Allah. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Amiin.
Yàlla leeral fa mu nekk. Atte ko ci yërmandeem, ndax ba tey ñu ngi koy jooy, noppeeguñu. Di wax ne nañu jëfaat clip bu saf-sap, ñu doog a ñëw ci ki nga xamante ni sama doomu bopp la. Tey Habib Gueye day def anniversaire, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday, doomu aale jooju ak Khadilo ak ki nga xamante ni mooy Marie Diokul, di bëggee ñëpp. Aïcha Ibro.
Sëñ Mamor TFM moom itam suñu doom jigéen ji nañ ko may. Macha Allah.
Tànn beer gi safu la.
Macha Allah, maxu suba teel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Lii laa doon wax rek, dañu namaat li nga xamante ne moom moo di sabar yi yeeg.
Na corona bi demul, ñun dinañ ko fi jëlee, parce que xam nga ni boobu
Xam nga gars yi dañ doon wax kii nañuy sànni nu mu tuddati masque bi su boobaa, waaye tànn béer comme ñun lool nañu xam. Bu mag sabaru suba teel lay doon, ñu taxaw nag ca angale ya digg place de l'Indépendance nañ ko defee, gàddu masque yi. tëgg ba mu sàjj ne Àndandoo yëpp sànni ne mbas mi dem na, dem na, dem na, dem na.
Loolu dina mës a rëy, wane ni dem na. Ne dem waaye sama rakk ji, tubaarkàlla, macha Allah, sama doom ji.
Macha Allah.
Ibro Naajo, ndax maag yaayam ñoo bokkoon classe awa six, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maag yaayam ñoo bokk, xale bu ndaw la. Ñoo bokkoon classe, sama doom la. Comme Ibro Naajo, dundal dundal, yàlla na Yàlla wéral baat bi. Te fi nga ko teg foofu la yàgg Jibi Njaay, sama rak, sama doom yooyu, di leen bégee bu baax a baax.
Am na lu mu tëjee dërëm lu am sens.
doomu Parcelles fierté. Waaw.
Bi muy tëj, bu muy daaneel, am na lu mu daaneel lu am solo.
Mu ne waxi noonu dalay tardeel.
Dëgg la.
Te waxi noonu noonu day yokku ni sa jom.
Dëgg la.
Man dama bëgg chaque jour noonu yi di yokku, ndax noonu day tax nga am jom. Tey jii bu noon bi ne doo egg 10, même boo eggoon 3 di nga reyante ba 20.
Yow fexeel ba egg fa. Dëgg la.
Même boo ko mënul, di nga def loo mën. Looloo tax noonu baax. Nit ku amul noonu baaxoo. Comme nañuy fexe toujours di jël noonu di teg suñu kanam, moo ñu yokk doole, moo ñu yokk jom. Ibro Naajo di wax ne sama doom jooju kontaan naa, waaye nag Caba borom Maroc dañ koy souhaiter joyeux anniversaire.
Ah ouais.
Moom it li ñu wax waa Azram ci lañ yëngu ba message bi ñëw na, di ko wax ne Caba, di la wax ne joyeux anniversaire, dundal 111 ans sans ordonnance. Borom Maroc, dégg naa Maroc yëpp nga toog di ñu seetaan. Tey anniversaire dañuy jël vol sax ñëw dem foofu fête ko ak Maag yow.
Ndeysaan, macha Allah. Waaw du ma ne déedéet. Kon nag anniversaire bi ñu ngi la koy souhaiter un happy birthday, ma chérie. Comme ni ko dërëm waxee rek, bu tukki bu dëkk bi sorewul woon ala kulli al, tey bu ñu jóge woon fii rek da ngeen di ñu fa fekk. Waaye ci noonu ba tey ma souhaité waale tamit sama benn doom, maman Guèye. Kooku nag moom moo di madame Seydi Chéri, ñaareel xaritu jëkkëram, tubaar fakàlla, yaayam mi ngi ko koy souhaité, ñoom maam Anta, toute la famille ainsi que son mari. Xam naa ne suba dinañ ko gën a eggale ci seetu bi, waaye en tout cas ñi ngi koy souhaité un happy birthday. Sànq nag gis naa kenn koo xamante ne mi ngi doon ñaan perruque bi en direct, naan dërëm man daal dama bëgg nga may ma perruque bi.
Ma may ko ko.
Waaw, kon nag dégg nga ko en direct, bu fekkee woote nga.
Léegi xam nga nu muy def, day woote ci 766 29 49, ma jox ko léegi perruque bi.
766 Déggal li.
Na woote, ma may ko perruque bi, ndax loolu la ma borom wax.
Xaaral ma xoolaat tur bi nu mu tuddati sax.
Pape Seba nee na képp ku woote ci télé bi, ma bokkati perruque bi jox la, bala mu nga woo ko mu jox la ko en direct. Xanaa xam nga.
Ah, kooku nag mi ngi tudd Amina Libas Layba. Amina Libas Layba, yow nag Internaute bi nga doon seetaan nag.
Na woote.
En direct ci Télévision Futurs Médias, rawatina nag ci internet bi. Kon nag dégg nga dërëm nee na boo wootee ci numéro bi, incha Allah dinañ la jox li nga xamante ne
Waaye bëri nañu rang ndax Mbaaco tamit, Mbaaco ak Mbeen ak Gay Ñameeg maa, ñoom ñëpp ñu ngi rang, nee na ñoom it dañu bëgg perruque bi.
Ci perruque Perruque bi yaa ngi nag, macha Allah.
bi. Bari na candidat, nañu woote ci Bu ñuy woote ma di leen ko may, ki njëkk a woote ci serveur bi tamit dinaa ko may.
Incha Allah, comme ni nga ko waxee rek. Donc numéro de téléphone yi ñu ngi fi, gars yi na ngeen fexe dugg ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Mbayang Diaga, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci Facebook bi la ba tey. Samba Mbuub, Mor Mbuub, yow itam ñu ngi lay nuyu. Mor Diouf, excusez-moi. Abdou Aziz Fall moom itam mi ngi nuyu bu baax a baax. Penda Ndiaye, ñoom ñëpp ñi ngi nuyu. Waaye nag ñuy delluwaat di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Dosa, sama rakk bopp Sodou Mbuub, saa su ne moom moo ñu ñëwal sunu yére yu baax yi rek. Mardi bële passé yëfam laa sàjjoon, jot nañ ay terangam, macha Allah. Yàlla na terangam yokku. Waaye comme ni ma ko waxee woon tey, sama basu bopp, sama doom jooju dëkk ca Yoff, le grand couturier, moom moo ma ñawal. Nekk fële nag ci Exotic Design ci Maguette leen dox Thiam, maa ngi koy nuyu. Waaye Ndey Fatlaay moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di yaayu Khadija, chéri monsieur Kane.
Gaañ na la.
Dinaa la woo ni ngay kóoba yëpp, waaye maa ngi lay bisut bu baax a baax ak Yacine depuis Tataguine.
Def na ba mu baax ndax tubarkalla, macha Allah, ku def dégg, ku def doo dégg dara.
Beneen yoon sax dañ koy préparer ñetti doomu Penda Naari ak ñeenteel ba ca kaw.
ñëpp lay Yee.
Maguette Thiam, dégg nga?
Dégg na.
Na bas yëngu. Ñi ngi xaar
ñoom ñëpp yëngu na, ñoom ñëpp yëngu, ñoom Babacar Miroir Couture, xale yi yëngu daal. Parce que bu ñu yëngoo rek réew mi yëngu, ndax ñoom ñooy jàpp ci jëli ba daan bi mën a rafet. Te tubaarkàlla, macha Allah, ku ci mel ni Pape Ndour Pikine, xale yi gis nga ongle yi ñuy def ak yëpp rek pour bëgg rek ñu taaru. Comme ñooñu kenn amul seen pay, kenn mënu leen a fay. Di nuyu unité 8 cat ba cat, ku ci mel ni Maymuna ma nga toog di ma seetaan, ndax mooy ibil palanteer ba sama yaay naan ko kaay xool sañ sa dërëm bi ak sama jeeg jàmma njëriñ xadiloo neex cee mbeng ak ñoom aji faatu ak mama ak kii ñoom nday Awa Sila, sama jeeg jooj nga xamante ni tooguñu ca kër ga bañ fa wàccee ba tey, auto police dikk fa, kenn tëjuñu kaso. Jeeg bu baax it di nga am woyu baax.
Dëgg la.
Comme muñal seen jëkkër yi ñu doon wax rek ba tey. Waaye nag am na yóbbante bu ma jot, nee nañ ma jigéen day wàcc.
Waaw.
Histoire bi lu mu metti metti na nga wàcc yow.
Waaw, loolu am na solo, mooy jigéen yu oyof. Waaw, xam nga jigéen dañ ko sas pour mu nekk mbaxane. Jigéen da nga war a wàcc gaaw, waaye doo denc mer. Jigéen warul rëy, parce que gis nga boo meree topp rëy ci ngay gën a mun a wax wax ju rëy wala dugg ci ay problème. Te boo mayee seytaane rek ci loolu lay gëj di ci creuser. Te comme nuñ koy wax toujours, un problème on en parle. Boo ci waxtaanee, je pense que di ngeen déggoo, di ngeen xamoon fan la problème bi amee, ngeen defaraat ko ba mu baax. Kon nag jigéen ñi na ngeen di wàcc, na ngeen di oyof.
Nee na suñ la tooñee sax, dangaa war a yow ku jigéen ki nga wàcc baalu tuub jéggalu, ñu jéggal la.
waaw, Dëgg la.
Même nga xam ne yow sa góor moo la tooñ sax, wàccal nga tuub jéggalu.
Dëgg la.
Ndax gis nga xuloo bi amul sens.
Métti, da ngay sonn, bëgg lekk doo lekk, bëgg naan doo naan. Man nañ ma laaj docteur u bëggeel.
Bëggeel.
Arrêté leen di indi ay mer, di ko mer, di ko forcer, da ngeen di gaañ seen bopp.
Meram ak duma gone.
Parce que tamit dafa am ñoo, c'est que nag dafa am ay góor yu sikk tam, parlons peu et bien. Dafa am ay góor yoo xamante ne ak ñi ma ko sañ a wax nañ ma jéggal, sëñ Mamor. Ah donc moom itam nga xamante ne nekk Télévision Futurs Médias, kooku bés dinañ la ci invité nga wax ci naka la góor war a doxali, góor yi nga xamante ne dañuy mun a tooñ tooñ tooñ. Ah, jigéen war na wàcc, waaye ñoom tamit nañu ànd ak yërmande di sóoraale, waaye teewul comme niñ ko waxee, lu mu la tooñ tooñ, yaay jigéen, ñun la Yàlla nattoo wàcc, ñun la sunu ay parents, société bi sax yaree ni ci nañu wàcc di jéggalu. Kon nag dinañ gën a góorgóorlu tamit jigéen ñi rek, Waaye na góor yi góorgóorlu tam.
Dinañ gën a góorgóorlu daal. Wallaay wallaay, li ñuy wax rek sànq la ñuy répété waat, ndax nee nañu dañu war a wàcc ñun ñëpp, ku ci nekk góor ak jigéen, ku ci nekk daal. Xam nga li ñu war a waxtaane moom bari mooy que ni bu njëkk buñ daan mayee, li ñuy wax rek, may gi léegi dañu maye bi dañu war a teg ku góor ki, teg ku jigéen ki.
Dëgg la, taaj leen.
Ne ko yow mii ku góor ki, lii mooy sa wareef, lii mooy sa wareef. Yow ku jigéen ki tamit, lii mooy sa wareef, lii mooy sa wareef. Am na góor ñoo xam ne xamuñu seen
Yow est-ce que xam nga li nga wax dafa am solo, ndax semaine bële passé dama dem ci benn takk, maa ngi koy nuyu sax, Linguère Alima, te nga xamante ne suñu benn naataangoo nekk ci Sen TV moom moo ko takk. Mais gis nga biñ ko doon mayee, shérif yeeg ñu baax ñi fa nekkoon dañu insister, moo bu ñu ngi defar ko jigéen ki, mais dafa ne déedéet, na ko góor ki wàcc, ku jigéen ki ñëw, ñoom ñaar ñëpp ñu toog ñu waxtaan ak ñoom. C'est très important.
Wallaay dëgg la. Ami Pape Doudou borom ki ñaabu moom it tubaarkàlla macha Allah, maa ngi koy béggee sama njëkkee loolu nga xamante ni Ami Pape Doudou bu Kiña bu maa ngi koy béggee bu baax a baax, ndax ku la bëgg yëg rek a koy fay. Moo ko nga xamante ni mooy yaa fay fële ca Paris. Nee nañ ñu ngi ñuy déglu te wax ji am na solo lool, parce que tamit sëy yi di ci waxtaani des fois dana baax, ndax nee nañ fi ñu koy takkee ak fi muy tasee benn la.
Dafa
loolu yëpp ñàkk xam suñu wareef kese la.
Ba pare jéem a xamante, xaw ma nag dañ koy tere sëñ Maamoor, xam naa labatante bi dañ koy tere nag, waaye tamit il faut ngeen xamante, ngeen xaw a léewtoo tuuti, même bu léewtoo bi sax di yem ci téléphone, ngeen di waxtaan, di waxtaanante, ku ci nekk di wax, waa xam nga di xam kii lañ la bañ, lan la bëgg. Waaye tamit léeg-léeg dañ lay wan bii kanam, nga dem ba ca biir leneen am ci yëfi daal. Xare la daal.
Nit a lëndëm.
Man jàpp naa ne xare la.
Nit du xare sax. Xare la parce que way nañ ko.
Waaw.
Boo ca juree doom jam nañ la. Xare dafa metti. Waaye boo ko muñee na nga góorgóorlu sëy.
Dëgg la.
Sunu yaay Kiné Lam way na ko.
Adja Kiné Lam ñu ngi koy
way na ko te way woowu téere la.
Dëgg la.
Li may wax rek, woy bu diglewul yëglewul ay nax la.
Wallaahi.
Te sunu mag ñooñu naxuñu ñu ba tey ñu ngi jëriñoo seeni wax. Ndax tubaarkàlla macha allah, sëy xare la, boo ca juree doom jam nañ la.
Dëgg la.
Sëy dafa metti, waaye boo ca munee na nga góorgóorlu sëy. Muy parole boo xam ne du deñ. Comme sama gars yi war nañuy toog di waxtaan ak ñi nga xamante ni ah mooy ñun ñii, ndax fi ñuy takkee fi ñuy tekkee benn la, te li ko waral mooy ñàkk xam rek, du bon, ñàkk xam rek. Dañ ñu xamal, Dañ ñu xamal.
du bon, du bon. Rawatina nit yi nga xamante ne ñun ñoo nekkee ci télé yi, sama boos ak sama keneen ak keneen, na gars yi gën a ànd ak yërmande, parce que jigéen boo gis taaram sëy la, te jigéen yëpp ay sëykat nañu. Jigéen lu ëpp lu mu naq yu mu yàgg dox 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 dox, tôt ou tard xam ne ni sëy la war a mujjee, te ku ci nekk tamit moom la moom nga war a sabablu. Kon nag xale yi nañu gën a vraiment nañu gën a góorgóorlu. Macha allah.
Léegi xam nga nu ñuy def, dañu dem clip bu saf sap doog a ñëw tàggatoo gars yi, ndax bu ñu sanoon ju jeex.
Di ko may nag xanaa Lal yaa jàmmee, voilà, macha allah, ak madame Tall moom itam.
Kii tamit wàccee na dëkk bi.
Ba du woyu yonent bi.
Youssou Ndour mi.
Mi yaa yonent.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Yàlla la ñoo alxuraan yabal la ci nit ñi, buur bee la wàccel alxuraan yabal la ci nit ñi ngir nga gindi leen, wan leen yoon wu ñuy jaar ba texe. Yow dëgg-dëgg amoo maas, yaa Rasuulalaay, Muhammadu Rasuulalaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bani Yaasin yaay seen géer, Xuraysin yaa leen moom, Mamadu Abdalaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg-dëgg amoo maas, yaa Rasuulalaay, kenn du ko gam-gam loo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Oumar Foutiyou Tall way na Yonent lu dul jeex. Sëriñ Tuuba way na Yonent.
Limaamu Laay feelu ko.
Alaaji Maalik way na Yonent.
Maam Bu Kunta feelu ko.
Sëriñ Thiénaba way na Yonent.
Maam Baay Ñas feelu ko.
Cheikh Saad Bouh way na Yonent.
Alaaji Rawaan feelu ko.
Fii ci Sénégal gi dañ gëm yow dëgg-dëgg amoo maas, yaa Rasuulalaay, Muhammadu Rasuulalaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bani Yaasin yaay seen géer, Xuraysin yaa leen moom, dëgg-dëgg jàmbaar nga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbergane amoo maas. Yow it Ndour Waly Mbergane amul maas. Tubarkalla, macha Allah, saa ñu xëyee rek mu ñuy gën a bégal. Suñu fan, suñu patron, kenn du yow. Ndax Sénégal fi ne defe naa ne samedi bi xol yi féex na. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yow it Yàlla wéral baat bi, yàggal la fi, saxal la fi. Loo dund doyul, ndax ni suñu xol yi di féexe ci yow, Yàlla na Yàlla féexale sa lépp, Ndour Waly Mbergane. Ndax tubarkalla, macha Allah, defe naa ne képp kuy fan, ah, samedi xol bi feex na. Woy na ba ñu kontaan, waxal ñu ba ñu kontaan. Moom daal Waa, tubarkalla, yal na Yàlla guddal fanam.
joxe ay conseils.
Yow it amoo maas, Ndour Waly Mbergane.
Amoo maas.
Amoo maas, amoo dendandoo, ku la wutal maas jum lii maa ko
Wallaay, tubaar fakàlla, macha Allah. Ah waaw, am nga ci droit. Yow delluwaat ci nga ne.
Ma ne amul maas, amul morom, amul dendandoo. Mi ngi yeete, mi ngi woote te ñu ngi yiire.
Dëgg la.
Tubarkalla, macha Allah, jirim jooyul bàyyi bu jooyul.
Wallahi.
Jirim jooyul bàyyi boo Ndour Waly Mbergane, loo dund ci ñun rek doyul. Ñu ngi lay ñaanal, yaa ngi ñuy bégal, yaa ngi ñuy sagal, yaa ngi ñuy sauvé. Doomu ndey Njaga Ndour ak Buuba ak Abi Ndour, kenn du yow. Luñ lay ñaanal daal mooy gudd fan ak yàlla
Bàyyi Birane Ndour, suñu directeur boobu tamit nga xamante ne jikko bàyyi ba la jël, tubaab fakàlla, du siggi xool nit, am yar, macha Allah. En tout cas, comme niñ koy waxee, c'est une chance, c'est une fierté ñu bokk ci li nga xamante ne moom moo di équipe Télévision Futurs Médias, ndax c'est une télé boo xamante ne macha Allah, fexe nañ ba ràññeeku ci réew mi, tubaab fakàlla, te loolu yëpp li ko waral du kenn ku dul Youssou Madjiguène, comme ni nga ko waxee. Donc je pense que les samedis dorénavant du ñàkk li nga xamante ne moom moo di fii tey dinañ leen ko tegal, mbokku téléspectateurs yi, nga déglu ay son yoo xamante ne macha Allah, ki nga xamante ni moom moo di le king, tubaar fakàlla, may la li nga xamante ne moom moo di dédicace, rawatina nag jox la li nga xamante ne moom moo di ay conseil yoo xamante ne ndax ci réew mi xam nañ ci la bokk, war na ci jox li nga xamante ne moom moo di xalaatam, ndax ndaw yu bare bàyyi nañ xel ci li nga xamante ne moom moo di ay kàddoom ak ay waxam, macha Allah. Kon yàlla na jàmmam yàgg. Ci noonu ba tey rek ñu nuyu bu baax waajuram bu jigéen, am na solo. Kon nag maman.